فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب.
Wa rahmatullah. Di nuyu mbooloo mi fi toog ak ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy déglu yëpp ci fan yu mujj yi nga xam ne tey yaakaar naa moo jëkk ci al asrul awaaxir. Yaakaar naa tey mooy fan bi jëkk ci fukki fan yu mujj yi wala ñaar, mooy ñaareelu fan. Tey la 20 fan. Ah, waaw, kon ñi ngi jëm ci, ñi ngi jeexal fukki fan yu ci digg bi, te mooy wa wasatuhu li ñu ca waxoon, awaluhu rahma wa wasatuhu maxfira. Kon ñi ngi jógee ci rahma ak maxfira. Alhamdulilah, neex na lool. Al asru rahma wa asru al maxfira ila asri al itqi min annaar. Jéggal, yërmande, yërmande Yàlla waxoon naa leen ci, ak njéggalu sunu borom, ak goreel sunu borom ci ala ci sawara. Njéggale ak yërmande, ak raxma, baatu raxma ak baatu maxfira lu jege la, waaye bokkuñu. Lan raxma ak maxfira dafa day ñaari baat yoo xam ne day niru ne benn maanaa la, ndax raxmatullah, yërmande Yàlla, mooy rek mu waroon laa topp, te bu la toppoon dugal la sawara, mu yërëm la. Loolu mooy raxma. Li mu wuteeg maxfira nag, raxma moom dara du topp, dalay xool rek ne yërëm naa la, bàyyi naa la. Du fa nekk di lijjanti, du fa nekk di lijjanti say mbir. Dalay xool rek yërëm la, xam ne yow mii ab jaam nga boo xam ne tooñ nga, tooñ yoo xam ne buñ la ci toppee rek du baax. Mu seet ci yërmandeem rek, xool la rek ne la: "Ah, sama jaam bii daal, duma fi nekk di ko gëstoo ko toppatoo ay mbiram, yërëm naa ko rek, na dem." Mi ngi mel ni koo seqaloon alal, nga war koo fay, ngeen dem ci yoon, wala ba ngeen war a dem sax ci yoon, nga xool ko ba yàgg, mu ne: "Ah, man daal kii daal, wax dëgg Yàlla, duma ci yëgante ak a wàcc, yërëm naa ko, jégal naa ko, yërëm naa ko daal, kii daal dama ko yërëm, bàyyi ko mu dem." Loolu mooy yërmande, mooy rax. Maxfira mooy nag koo xam ne moom, dañuy gëstu, dañuy càmbar say mbir Danañ seet sa lépp, lu ne danañ ko seet, rëcc rëcc yi nga am ak mooy yi nga def ak lépp danañ ko toppatoo seet ko ba mu wóor la ne yow mii bu fekkente ne topp nañ la rek du baax. Sunu borom xoolal boppam ci baaxam, ci yërmandeem, ne la ah yëpp day ko buñ ko toppoon nga dem sawara, waaye nag xafartu lak, jéggal naa la yëpp, banaa ko. Kon kee dañ la dul seet, kii nag dañ la seet. Foofu la raxma ak maxfira wuute. Itq min an naar, itq mooy lan? Moo gën a xaw a metti. Mooy yow dem nga ba nga xam ne dara desut lu may ñu jox la sa këyit nga dem sawara. Waaw, dara desut lu may yaag ay kuréel lay doon. Ñii dem àjjana zumaran zumaran la ñuy nag, ñii dem àjjana ay mbooloo la ñuy doon, ñii dem sawara ay mbooloo la ñuy doon. Wasiqa alladina taqaw ila aljannati zumara wasiqa alladina kafaru ila jahannama zumara. Yàlla ay kuréel lay jël, kuréel bii malaaka yi jël leen ñii fu ñu jëm maar détail sawara lañ jëm. Bu noppee ne jël leen kuréel bii fu ñu jëm àjjana lañ jëm. Noonu la ko alxuraan waxe. La ca topp lépp bu dee ci waa safara la ca topp dégg ngeen ko. Bu ñu demee ba yàlla bu lay xéewal day neex lool, waaye bu la naree bugal yàlla nu ci yàlla musal. Ñee di jëm àjjana bu ñu eggee ba ci buntu ba duñ leen di wax wax ju neex, salaamun aleykum tibtum fadxuluha xaalidin. Yàlla nu ci yàlla boole. Ngeen di am ngeen tawfeex, am ngeen jàmm, dugg leen fii fu neex a ngi nii, lépp a ngi fi, lu ngeen soxla rek da ngeen ko fekk te dootu leen fi jóg. Ñooñu mooy zumar bu njëkk bi nga xam ne ñu nga jëm àjjana. Zumar bi ci des mooy ñi nga xam ne dañoo tooñ ba sunu borom jéppi leen. Yàlla bala laa yóbbu sawara dalay jéppi, dalay jéppi, ndax ku bari yërmande la. Ndax yii mu def yëpp ci weeru koor bi ay bunt yu mu ubbi rek la ngir bëgg noo yërëm. Occasion bu ne def na ko rek ngir bëgg jaam yi duñ dem sawara. Yàlla bunt bu ne dana ko fexe, daanaka sawara la cay dugal nit boo ko xoolee daanaka dafa warta mën a ñàkk rek, waaye bu ku góorgóorlu rek mën ngaa bañ a dem sawara. Ku góorgóorlu tuuti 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 tuuti, loo ñàkk ñàkk solo ak lu la àdduna man man man, boo góorgóorlu mën ngaa dem àjjana. Àjjana li ci mën a yóbbu bari na lool. Waaw, li ci mën a yóbbu nit bari na lool. Kon ñaar yaa ngoog diggante maxfira ak raxma. Itqun mina naar rek, itq mooy lan? Yow kat sawara nga waroon dugg. Xam nga yow itq boo ko déggee ci ñun bu ñu ko waxee mooy goreel nit, maanaam fekk koo xam ne ab jaam la woon, nga ne ko kat yow jaam nga, waaye nag man tey dindi naan njaam gi, as gor nga, yaag mën a yam, tey as gor nga. Mooy koo xam ne dem nga ba sawara yey la, nga xam ne jox la sa ticket nga dem sawara rek moo des ci yow. Yàlla ne ki ba taxaw na taxaw, mbooloo moomu ñu taxaw, mu ne ñii ñëpp mbaa yàlla naa leen nañ dem àjjana. Kon ñett yooyu mat naa Seetlu bu baax te ñaan Yàlla mu boole ni ci. Dem nag ba ñett yëpp mënoo ci am benn, mënoo am rahmatullah, mënoo am maxfiratullah, mënoo am itqullah. Gaaya ci bon bon foofu la mën a yem. Ku Yàlla jëppi ba mënu laa yërëm, yërëmu la, jéggalu la, goreelu la ngir rek sa. Te loolu kat li koy mën nit mooy li ngay jaamu Yàlla nga di ko def ngir Yàlla rek. Looy def rek ne Yàlla tax. Wa ma umiru illa li yabudullah muxlisin, muxlisin. Ixlaas ak a jafe te neex a wax. Gis ngeen ñetti xissa yooyu nga xam ne dafa metti, waaye dañ ko war di wax nit ñi. Ñu ne ñetti nit yi njëkk a dugg safara, ñetti nit yi Yàlla di njëkk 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 a dugal sawar ëllëg yawmal xiyaam mooy ñetti ñi. Kenn ki mooy ki jàngoo lool ba bari xam-xam, ak ki daan jàng Alxuraan lu bari lool ana al-layli wa atraaf an-nahar, ak ki amoon alal di ko joxe saa su ne. Wax ne ni ñii ñett ñooy njëkk dem sawara. Nu ñuy demee sawara? Ki amoon xam-xam day ñëw ne Yàlla, man de jàngoon naa ba ma waree jàng, xamoon naa itam, ba ma xamee it nëbbuma ko woon, dama ko daan jàngale. Jàngal naa kii, jàngal naa kii, jàngal naa kii, jàngal naa fi yépp mu wax. Suñu borom ne ko ah waaw, loolu nga wax de dëgg la, li nga may wax nii maa la gën a xam, waaye nag ba nga koy def dangaa bëggoon nit ñi ne rek aalim la, boroom xam-xam la, moo fi raw. Loolu dong ma doon si yéene. Man sama jëm man Yàlla taxutoon, taxu ma woon de. Dangaa bëggoon nit ñi fu ñu toll rek di la joxoñ, diw boroom xam-xam la, ay diw ak mën a jàng, diw moo jàngal diw, diw nga xam ne yow loolu moom nga ca bëgg. Bu fekkee da nga ko doon def ngir Yàlla moom, loolu moom yool ba kenn xamul nu mu toll. Waaye bu fekkente ne Yàlla taxut moom, suñu borom da lay wax ne la man nag buur bu am fayda la, lu waaye di def te taxuma man. Mi ngi mel ni borom kër boo xam ne rek la ngay def lépp ab surgaam nga nekk ci biir kër gi, waaye li ngay def lépp borom kër gi respecté woo ko, faale woo ko. Bis boo taxawee damoo ko ci kanamam mu ne la defaloo ma dara, loo fi mas a def nanga ma tax nga def ko. Yàlla it daam fayda, boo liggéey lu mel noonu dana ko wax. Te ñett yii ma leen wax xadis bu wér la, wér a wér wér la, xadis yu wér la, du ay xisa, du ay histoire yu ñuy nettali. Kooku wax a wax ba sonn ba noppi, Yàlla ne ko la nga doon def lépp man taxuma. Gaa yi jàpp leen, ñu jàpp fu ñu jëmee ila naar. Koo xam ne it daf doon jàng Alxuraan guddeeg bëccëg, kooku dikk na ko ah man de musuma noppalu, donc jàng guddi jàng bëccëg def nangam. Yàlla ne ko waaw, loolu de maa la gën a xam, man mi la bind, waaye benn boo ci mas di def ngir sama jëmm amul. Nit ñi rek nga bëggoon ñu dégg ko di la tagg guddi ak bëccëg, te loola moom la nga ca bëggoon am nga ko. Nit ñi foo taxaw masaan taxaw ñu fonk la, yëkkati la ca kaw, ba marché yi sax boo ca demee la ñuy jaayee nit ñi yow duñ la ko jaayee ngir respecté la ak fonk la. Loolaa taxoon nga di ko def, waaye du man sama jëmmu taxutoon nga di ko def. Kon nag yow it ila naar. Keneen ki mooy borom alal ji, moom it fuñ taxaw rek joxe na fa alalam, def na ci fu ne. Bu dikkee ne Yàlla man day wutoon naa alal ba am ko, Waaye nag wax dëgg Yàlla, buñ masaan wax jàkk sàngam maa ci daan njëkk, buñ masaan wax nangam maa ci jëkk, joxe naa ci nangam, def naa nangam, def naa nangam. Yàlla ne ko ah waaw, loolu yi di dëgg la, waaye loo ca mas a wax, loo ca mas a def, dangaa bëgg ko wax rek. Te nag wax nañ ko, wax nañ ko de, loolee nga ci doon bëgg am nga ko ba noppi, fay nañ la, seqatuma ak yow ak pay fii. Lu waral ñetti xise yi ma andi ko mooy dama bëgg ñu xam lan mooy ixlaas, ixlaasul amali lillah. Looy def nga di ko jéem, nga jéem di ko jéem a def ngir Yàlla. Lu ñuy entraîner la de, du loo xam ne bu la neexee nga def ko. Entraînement la laaj, maanaam fexe bay sellal. Entraînement bu méttee métti la laaj. Machaayix ak suufiya suñ Yàlla na leen Yàlla fayal, sunu machaayix al mutasawifun dañ daan entraîner nit ci ixlaas. Nuñ la ciy entraîner mooy la ngay def ba noppi, li nga def di lu baax, sonn, ñu yebal la ca tool yi nga man ca, yebal la ca liggéey ba nga man ca, luñ yeble nga man ca, boo dikkee ñu ne cel, mel ni dañ ko yëgut. Bootul sax safaan ba lañ lay wax, bootul sax ñu wax la, ñu wax lu la naqari, ba mel ni dañoo yëgut li nga def. Bu ko defee yow bu fekkente ne xaw nga am ci sa xol loo xam ne li nga doon def Yàlla taxut, da nga naan ah waaw man xoolal li ma daj, xoolal li ma def, xoolal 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 xoolal. Loolee nag lay dindi. Xoolal xoolal yooyu ngay def ci sa xol ba di ko xalaat, loolu lay dindi ndànk-ndànk, di la ci tarbiya ba mujj xoolal xoolal yooyu ak bëgg ku gis la nga doon def lépp, da ngay mujj yow dootoo def dara. Da ngay dem ba am habitude looy def Yàlla kese, doo yëg ne sax nit ñaa ngi fi, doo yëg ni doomu aadama yi ñi ngi lay dégloog, ñi ngi lay xool ak ñi ngi toppatoo li ngay def. Da ngay dem ba nga xam ne Yàlla képp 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 mooy nax sa diggante ak moom, li ngay def it moom rek a tax ak am solo. Ndax loolu munoo xëy man ko, du lu ñuy xëy man ko. Bu moo tax tasawuf mënut a ñàkk ci nit. Ñi jàpp ne mën naa ñàkk dañoo xamut, ndax yi ñuy wax ci xeeti jaamu Yàlla daf ci am yoo xam ne munoo caa xëy xëy ñu jàngal la ko rek nga mën ko. Déedéet, jàng ko kese du tax, du jàng ko du tax nga def ko. Jàng ak jëfee sore na lool. Dañ lay entraîner ci loolu. Ja gis ngeen gone sax bu nekkee gone gu tuuti, bu mu tëggut a julli farataal guñ ko ci moom, gis ngeen li ci sariya wax. Maanaam bu amee at yi 5 at, 6 at, dañ koy tàmbali di ko entraîner ci julli. Buñ koy def woo ko mu ñëw di ko ci neexal, ba bu weesoo foofu ba dem ba am 10 at ak nangam, léegi nag ñu commencé nag di ko ci sonal ba duma sax léeg-léeg ñu egg ci ak moom. Waaw, ndax boo ko ci entraîné wut, lu may bët bu set nga wax ko ko képp di ko def muy gis doyut, ndax moom amul xel, gone amul xel, amagul xol bu muy gëmee dara it, amul xol, amul xalaat it bu muy xamee lu baax ak xàmmee gut lu baax, lu julli gi jëriñ xamu ko, lu koor gi jëriñ xamu ko. Yow mi xam li muy jëriñ yaa ko ci entraîné ba mu ay cëram man ko. Bu ko defee mu dem ba di ko def ni nga koy defee te du ci am benn coono. Waaye boo ko ci entraîné wul, mu booy julli doone sa doom kaay julli mukk. Bu ñuy julli nga bàyyi ko mu nu ko neex mu def. Gis nga loola ngay xeeb mooy dem di dem ba da nga am bis mu naqari la, nga ne ko diw lu tax saa suñuy julli ngay toog te doo julli, mer ca, wax ca, attan sax lu ne. Boo dajee gone goo xam ne ñàkk na kersa, am na mën na laa tontu de. Nu mu lay tontoo mooy musu ko yow daa ba nga ko daan def Ma toll ca musoo ma koo digal. Te loolu de responsabilité waajuram la de. Boo gisee Yàlla di wax ci Alxuraan ne digal leen seen njaboot yi julli, digal leen seen njaboot yi julli te muñ. Xam nga ne kon du lu yomb, du lu yomb nii rek loo xam ne ku jóg rek def ko, déedéet. Entraînement la laaj, tarbiya, tarbiya la laaj. Tarbiya boobu nag ci sharia rek, bala nga mën a ba sa doom ji balaa mën a tàmm jaamu Yàlla, il faut que nga tarbiya ko ci. Booy dem jàkka ji jàpp ci loxoom, booy dem fa ñuy jullee nga yóbbaale ko, bu julli jotee nga yee, bu dee nelaw nga yee ko, lu muy def itam nga bañ. Waaye am na ñoo xam ne cofeelu doom ak bëgg ko dana egg ci ndeysaan bu ñu fekkoon seen doom di nelaw sax ñu ne ah ruxsa la, warawu ko, ah warawu ko, déedéet. Sharia de di waxu la loolu, moo la gën a xam loolu, te teewul mu ne la na nga ko digal bu tollee ci at sangam, na nga ko sonal bu tollee ci at sangam. Ndax lu nit lu ay cëram meen miinut, xolam miinu ko, loola bis bu demee ba ca kanam ba ay aw yaramam dëgër, mu xaw a mo am kàttan, dootu ko def ak boppam ci coobareem. Mooy yi nga gis nit ñi, xale yi nga gis yépp ci kër yi duñ julli. Dañuy nodd fii ci jumaa ji, nga gis xale yi ci biir dëkk bi fii, mu mel ni yëgaluñ ko seen yaram sax, nodd gi amuñ ci soxla, allahu akbar ji amuñ ci soxla. Bu ko defee boo leen rombee yow yaa nga leen di mooloo ko xeeloo ko xoola gone yi rek, te fekk ci mag ñi la, ci mag ñi la de. Xale yi ñu jàngaloon julli, entraîné leen ci, tàmmal leen ko, ñooña buñ déggee allahu akbar rek bàyyi li ñuy def. Waaye nag nit luñ ko yarut, xamuluñ ko ko dëgg dëgg nag, lu mu yeewu yeewu ak lu mu mën a doon nag du ko xam. Kon nit ñi war nañoo góorgóorlu ci tàmmal seen soxna yi ak seen doom yi julli. Alhamdulilah, léegi Yàlla dogal na sunu doom yu jigéen yi ak sunu sët yu jigéen yaa ngi nii, Yàlla dogal na ñu ngi jàng léegi ba xam, ba nga xam ne ñoom xam nañu warteefu julli, ñi ngi leen ci entraîné, xam nañ ko ba ñoom ñi ngi koy def buñ leen ko waxee ak buñ leen ko. Am na ci ñoo xam ne sax ñoo ciy soññi seen yaay yi. Am na ci ñoo xam ne ñoo tàmmal. Man gis naa góor goo xam ne ndeysaan dafa ànd ak ab sëtam jàpp ci loxoom ñëw ci man, dama sëñ bi ñaanal la ma sama sët bi, ma ñaanal ko. Mu ne ma xam nga lu tax ma wax la nga ñaanal ko? Ma ne ko ah dama jàpp ne sa sët la rek nga di ko ñaanal. Mu ne ma déet, dafa am lu xew. Ma ne ko lu xew? Mu ne démb dañuy julli tisbaar, tisbaar jot ma jël sama satala di jàpp, ndeke moom mi ngi may xool, lu ma def rek mu ne ma ah maam du noonu de, maam de di ngay def. Waaw, ne moom mooy wax ni ma jàppee ba jàpp ma jeex, ci kii ci samay sëtaat la bokk. Ma toog ba Yàlla dimbali ma sama sët di ma jàngal njàpp, ma xam sàggan gi ma sàggan, waaye Yàlla dimbal li ma dimbale ba sama sët di ma jàngal njàpp. Ndeysaan fa jooy. Ma waaw, loolu day ci yërmande Yàlla la bokk, ndax ni sàggan de mënut a weesu dem ba ami sët mënoo jàpp. Te loolu lu am la, bari na ak a bari. Demal rek fi mu ne nii ci dëkk àll yi, am na ci ñoo xam ne daanaka jàpp léegi la ko jigéen ñi ak xale yi ñeme. Waaye Sénégal am na jamono yoo xam ne ci jaahiliya lañ doon dund woo xam ne mënees su ko wax sax, lëndëm. Buñ la gisee ngay xale bu ndaw, Fab satala di jàpp dañu lay gaafal. Am na ci ñoo xam ne sax mën na leen a tee am borom kër wala mu yeex lool. Xoolal loolu rek, di jaamu Yàlla ba mu yàq, ba mu indil la ay jafe-jafe ci sa àdduna, te da ngay jaamu Yàlla képp di góorgóorlu. Jigéen ju ndaw lu yoonam ci satal la. Waaw, bañ nañ ko ba ñun suñu aada, ñun am nañu ay jafe-jafe de Sénégal, am na ay jafe-jafe doy waar yoo xam ne salaaw dégg si seetlu wuñ ko, waaye doy na waar. Nga xam ne nit dana dem ba borom këram di dund, baayam dund na ba faatu, jàngalu ko julli, jàngalu ko jàpp. Mu dem ba am borom këram, musu koo jàngal julli, musu koo jàngal jàpp. Kañ lay jàng njàpp? Bis bu borom këram faatoo. Bis bu faatoo la ñuy dem ci biir kër gi, seen yëf yooyu ñuy def, xaw ma lu mu doon, jëli xaw ma jigéen ba, nee nañ mooy dikk war koo jàngal nu ñuy jàppee, jigéen a borom kër gi. Loolu moom mi ngi am ba tey. Loolu moom ba fii may wax ak yow mi nga am. Nga xam ne njàpp mi, maanaam buy raxas tànk bi, da koy raxas ba egsi fii, da ngay raxas ba mu dugg ba say oom. Waaw, xëy kat da cay dëgër lool nag, te defee li muy wax, mi ngi wax lu am maanaa. Waaw, loxo yi noonu maanaam ñu ngi door a xam nan la ñuy jàppee gannaaw bu borom baayam fa baayam mi ngi dund, xaw ma dundut, en tout cas nekk nag moom ba xëy jógee fa, jàngalu ko jàpp. Borom këram nekk nag moom ba xëy génn àdduna, jàngalu ko njàpp. Bi mu faatoo lañ koy door a wax ne ko njàpp a ngi lay door a war, li nga weesu lépp war la woon. Ay waaj sëñ bi, ñun ñu ngi ci ak lëndëm gu metti nag, dëgg-dëgg neexul ba neexul, te loolu mi ngi am ba léegi. Am na boo demee ci dëkk yi nga xamante ne ay dëkku kaw la, parce que ñaare nag ñun ñëpp kaw kaw lañu woon, waaye nag kaw kaw bu am diine ko jafe. Boo gisee Yàlla di wax ci Alxuraan naan al arabu ashaddu kufran wa nifaqan, arab mooy kaw kaw rek, mooy naarub kaw kaw rek, ku nekk ci kaw gi di sàmm, loolu rek la. Waaye ashaddu kufran wa nifaqan, Yàllaa ko wax. Ñaari duñu am diine. Léeg-léeg nga dem ci dëkk kaw yi, am na ci jàkk yooyu fekk ci digg bayaal yi, nga xam ne daanaka ay tànki janax nga fay fekk, ki kañaa ki kenn xamul, waaye dana la wóor ne jàkk ji moom kenn du julli, xanaa tabaski ak kori. Tabaski kori rek lañ fay julli. Loolu nag jaahiliya la, musiba la boo xam ne ba tey jii bu ngeen gisee ku mel ni Cheikh Al Khadim radiyallahu anhu, Sëñ Tuubaa, Yàlla na ko Yàlla fayal, ni mu fonkee woon julli, fonkee ko jàpp, fonkee ko jaamu Yàlla, ñun dafa mel ni loolu dañ koo xamul. Xool leen rek màndarga yi nga xam ne tey mooy ay màndargaam moom, dëkk bu mu mës a dem, fu mu mës a romb, niñ koy xàmmee mooy julli woon na fi. Ñu wut ay bant, bu dee ci Sénégal ñu wut ay bant wërale ko, bu dee ci Mauritanie ñu wut ay xeer wërale ko, ni fii de julli woon na fi. Xoolal koo xam ne sa xàmmeewukaay mooy julli, ci julli lañ lay xàmmee. Foo dem lañ fay njëkk a xàmmee ci yow, sa màndarga mañ fay sa jëf ja nga fa jëf ba dootu fa jóg mukk, mooy jaamu Yàlla ga nga fa def, te mooy julli. Muy jàkka yu ndaw yooyu mu nga xam ne bari na ci réew mi lool lool lool, ñu di ko xàmmee sëriñ bi, Yàlla na ko Yàlla fayal. Noonu la fonkee woon julli ba egg ci fekk na bis ci njaareem ab néeg boo xam ne dafa doon lakk, mu jógee ca kër ga di jëm ca jàkka ja di julli ji, gis nit ñi dajaloo di fay lakk gi. Mu ne ñee lu ñuy def fi? Ñu ne ko ah, néeg bi de mooy lakk, ñu di ko fay. Mu ne leen xanaa dégguñ noddu gi?
Allahu akbar, xanaa dégguñu ko. Fa dem julli ji de moo gën a war ci ñoom fay lakk gee buñ bëggee mucc ëllëg ci sawara suñu borom bi. Dem julli ji moo leen gën a war ci dem fay lakk gee. Waaw, day jàngale, kuy jàngale doo bari ay ruxsa, ruxas te tabbu aw ruxas, moom la ko fuqahaa yi wax. Koo gis boroom xam-xam, bépp boroom xam-xam boo gis, ruxas mooy lan? Yi la sharia may. Waaw, heure julli bi mën ngaa bàyyi ba nangam, nangam ji mën nga koo def waaye du farata, nangam ji nangam la. Nga xam ne yooyu ay yu ndaw ndawaan la yu ñu lay may, yooyu ñu lay may ñu di ko tuddee ay ruxas nag, te tabbo nga topp ko rek, lu ñu la may nga jël. Bokk na ci li nga xam ne képp ku koy def sa jullit ci boppam sax day dem ba yàqu. Te bari na nag, bari na, am na ñoo xam ne lu am ruxsa rek ñu jël. Al azaim moom waxu ci dara, moom ruxsa rek, ruxas rek, te tabbu ruxas rek. Lu ne ña ngi cay seet jaamu Yàlla gu ne ña ngi cay seet ruxsa bu ci Yàlla def. Bu ñu ko mënee bàyyi bàyyi ko, bu ñu ko mënee woyofal woyofal ko. Waaw, kon loolu dafa mat a bàyyi xel, ndax julli sëñ bi dafa yomb lool ci yombut, yomb na. Yomb na mooy wax dëgg Yàlla mënu la yàqal dara ci sa mbirum àdduna. Boo dee liggéey du la yàqal dara, looy mën a def du la yàqal dara. Kon wax dëgg Yàlla yomb na. Tisbaar jotee julli gi lu mu yeex yeex munoo julli lépp 10 minute du ko mat, wala ci lay yem. Fekkee da ngay koo xam ne yàkkamti woo fas yéene jox ko àqam dëgg, te loolu it lu am solo la, am solo la jox ko àqam. Waaye rek tëb rek mu jeex, naa ko def te jóg fi, loolu day gënul. Kon julli yomb na, te li ci Yàlla wax, ulamaa yi jottali nu ko, yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ko, Sëñ Tuubaa mi bind ko, ñu gis ko, mu doon ko def nuy gis, mu di ko digle ñu di ko gis. Yàggagul de, yëf yi yàggagul, suñ diggante ak moom yàggagul ci taarix, ci dundu àdduna, suñ diggante ak Sëñ Tuubaa yàggul. Loo xam ne bi fi bàyyi ko léegi 100 at rek la. Doomam jum jur, biñ ko mujjee gis ak léegi yàggul. Waaw, yàggul. Taarix ay 100 at du ci dara, ay 200 at du ci dara. Saxaaba yi ngeen di dégg ay 100 at, 200 at ngay dégg ci ñoom, ay junni at sax ngay dégg ci ñoom. Moom bi mu fi jógee léegi li mu fi doon digle màggat warugu fee màggat nag, waru fee egg ci màggat bañ fàtte ko dëgg dëgg, ndax yàggagut. Te dafa mel ni dafa yàgg lool ba nit ñi dañoo mel ni dañ ko fàtte, wala daa màggat bañ fàtte ko, wala daa yàgg ba dañ ko fàtte. Kon loolu mu daan wax ci julli ak noonu ma ko fonk yoon ak noonu ma ko doon diglee, sëñ bi eggoon na ci moom képp kum gis nga waxtu julli jot bu geesoo gis la, nit doomu aadama mënatu la taxaw di ko wax ci yow ab safaan. Moom jàpp na ne nit a ngi nii koo xam ne ku ko gën taxawut ci kaw suuf, ndax julli mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne moo gën a foor lu ne. Fa man aqaamaha faqad aqaama diin. Diin la diin, te diine du julli rek, waaye daf ne moom julli moom boo koy def rek yaa ngi def, mi ngi mel ni yaa ngi taxawal diine, néegab diine bi moom yaa ngi koy taxawal lépp. Wa man tarakaha faqad hadama diin. Boo ko bàyyee mi ngi mel ni néeg bi amul wenn jën, ndax bu julli taxawut wenn jën du taxaw. Moo tax mu ne ad diin, baat boobu lu mat di xool la. Faqad aqaama diin. Diin mooy diin, du julli rek.
Diine ay yu bare bare bari la, waaye nag dafa foor a foor ba boo koy def day mel ni yaa ngi taxawal diine jëpp, boo ko bàyyee day mel ni bàyyi nga lépp. Kon loolu Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu mi nu topp, nanu fexe ba bañ a bokk ci ñi koy tuumaal. Waaw, nit dana tuumaal kilifaam, nit dana yablu kilifaam. Sa kilifa dana mat sëkk nga matadi ba tax ñu yab ko, te yaa tax ñu yab ko, te mi nga mat sëkk moom. Waaye njaboot gu matadi dañuy yablu kilif, mi tax ñu yab la. Ndax lu waay wax rek da nga naan ah ci nangam, da ngay am foo ko féetale, te fekk kooko kañ ko féetale moom wallahi lam la digal ak li ngay def bokkul. Yaay def sa coobare bopp, waaye boo doon def li muy wax foo dem. Sëñ Saliou ma sama wax ci làmmiñam boobu dafa am benn waay bu ban bind ab téere xas ci murid yi, xas ci wax lu ñaaw lu nekk mu wax leen ko. Mu ne ma téere ba ndax am na ci daara ji, ndax mën ngaa fexe ba ma am ko, bu fekkee amul ci daara ji na nga fexe ba ma am ko. May gëstu di téere ba ba am ko, dem jox ko, mu ne ma tegal ma fa, ma teg fa. Xam naa ba mu féexee mu yër ko, ba ma fa dellusiwaatee mu ne ma téere ba dee nga noonu, ma jël téere mu ne ma waaw xool naa ko, waaye dama la bëgg a wax lu leer loo xam ne nga xamee ci. Mu ne ko baax, mu ne Sëñ Tuubaa mii de képp ku ko jàngoon ba xam ko ni nga ko war a xamee, ñu jàngal la ko bu baax a baax ba nga xam ko ni nga ko war a xamee, nga dem foo xam ne kenn xamu ko, nam la digal nga di ko def, yoon woom la teg nga di ca teg sa tànk, mel melo wa nga war a mel, bu foofee nga dem te kenn xamu ko fa, ñëpp dinañ mujj topp ci sa gannaaw ngir sa melo woowu nga xamante ne moo koy def ci yow, moo ko yar ci yow. Fu ñu ko yabee rek day, maanaam fu mu dem rek day ñu yeb la fa rek day, na nga xam ne yaa defut la, nekkoo ca la mu la digal, nekkoo ci. Waaye boo ci nekkee dañ lay wekk ba danañ la topp ba defe ne sax yaay moom. Ah waaw, mag ñi lu tasaare yoonu murit du sëñ bi moo dem fu ne de, déedéet, du fu ne moo fa teg tànkam. Am na fu mu teg tànkam, am na fu mu tegul tànkam. Dafa defar ay nit rek, ba mu leen defaree ba noppi ne yonent bi defoon sallallahu alayhi wa sallam ci sahaaba yi, ku mu defar ba noppi yabal la barab nga nekk foofa di defar ñooñu. Ñii nga Saam, ñii nga Masr, ñii nga fu ne, ku ne defar na la ba noppi, demal defar yi ñeneen. Sëñ bi it noonu la def. Ba mu defaree ba noppi nu mu def, ku ne da laa yabal ci barab. Ñenn ñi da leen a yabal fañ dëkkoon, fañ cosaanoo woon, la leen yabal ñu dellu. Bañ yoree, bañ demee yoruñu doole, yoruñu alal, yoruñu sañ-sañ. Ñaari sax da nga ci gis koo xam ne dëkk ba mu dem baayam moomu ko, maamam moomu ko, amu fa sañ-sañ sax, amu fa baat. Waaye day mujj axlaaq yiñ def ci moom ak jikko yi sëñ bi def ci moom ak defar gi mu ko defar ba mat sëkk, day mujj dëkk ba ak ña moomoon dëkk ba far def ko kilifa moom. Loolu moo indi cheikh yi, cheikhal gi ngeen gis. Sëñ bi daawul jox kenn lettre ne ko demal, bu ngeen demee barab sàngam, bu ngeen demee ñu jébbalu ci yow. Du ko wax kenn, du la boole kenn, déedéet. Lim def ci yow rek doy na, demal rek ci jëfee ko. Boo ko jëfee xutwa moo ëpp, moo gën a gaaw ci woo nit ci làmmiñ. Maanaam nit ki nga woo ko ci sa jikko ak sa melo moo gën a gaaw fop nga woo ko ci sa làmmiñ. Ndax li nga koy wax mën nga koo defee jëfee wala nga ñàkk ko jëfee. Parce que boroom xam-xam dañ lay wax ne la ñaar rek am.
Boroom xam-xam bi bul xool lim lay wax, bul xool donte demoon na ba nga teg sa bët xam ne kii ku jubadi la, gis nga mu def lu naqar Yàlla, bu mu tee bu la waxee lu jub loo xam ne lu wér la, lu bàyyi ko ci Qur'an wala mu bàyyi ko ci hadis, bul xool melam woowu, yow xoolal la mu wax te jub nga jëfandikoo ko. Yow jubadi bu googu du la wàll, du def dara, du la wàññi dara, du bañ. Ndax nit mën naa xam te du jub, lu mën a nekk la. Nit mën naa xam ba noppi du jub. Kon war nañoo xoolaat. Bu ngeen gisee téere bi ma ñu fonk ko di ko jàngalaat, mooy mag ñi ko bind, sëñ daa sëñ Maxtaar Bint Lo ak ñoom àndaloon, Yàlla leen Yàlla fay. Téere bi nii wax naa leen ne du caageen sëñ bee ko bind ci arab bi nii, bindu ko de, maanaam xanaa lim ci way yi nga xam ne ay wasiya lay doon yoo xam ne da koy jëmee ci ay nit, waaye jëmmi li nga xam ne wesar la nii, li ci ëpp ay waxi wolof la. Ku mel ni ñoom sëñ Maxtaar Bintaloo, ku mel ni sëñ kii Silla mi dëkk boori Ndulo, am na téere bu am solo bu mu am fii buñ bind ci moom. Ñooñu ñoo daan toog ci wetu sëñ bi nii rek, bu sëñ bi di wax, sëñ bi arab lay bind, waaye buy wax wolof lay wax. Buy bind arab lay bind, du bind wolof, waaye buy wax wolof lay wax. Waxtaanam yépp wolof lay doon, du doon arab, waaye buy bind nag arab lay bind. Léegi nag waxtaan yim jalasaat yooyu mu daan toog, comme ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan toogee ak saxaaba yi, ñuy jël ci moom xadis yi ak di jël ci moom alquran, nafsu shay, noonu rek laan demee. Ñoom nag buñ toogee ñu ngi yor seen bindukaay, yor seen këyit. Bu sëñ bi di wax olof di wax, ñu koy bind. Jataay bu ne danañ bind jataay baag nam demeek yëpp. Buñ demee nag ba seen kër nag, ñu toog tarjama ko, maanaam traduire ko ci arab. Ay borom xam-xam la ñu. Loolu mooy téere yi ak yeneen téere yi nga xamante ne ñu ngi fi. Ñooñu Yàlla na leen Yàlla fayal, ndax buñ defutoon téere yi, ndax sëñ bi li ma leen wax da daan bind ci arab waaye ci olof lay wax, te heure julli bu ne bu noppee dana am jalsa, dana joxe dars. Bu jullee bu noppi bu ne dina joxe dars, ni ko yonent bi daan defee rek. Loolu muy def lépp da koy roy ci yonent. Sëñ bi du def dara lu mu royu ci yonent bi sallallahu, li muy def lépp sunna la. Sëñ Tuubaa li muy def lépp maal kitaabi, maa kitaabillahi wa sunnati rasuli. Waaw, du def dara loo xam ne bidaa la, sëñ Tuubaa xalaatu. Bu ko defee mag ñi li xew tey ci sunu jamono ji lañ doon bañ. Sëñ bi nee na ji, sëñ bi nee na, sëñ bi nee na, sëñ bi nee na. Waaw, xam ngeen ne loolu fii ne bari na. Te maa ngi dégg barki dem ku doon ku ci waxtaan, mu ne ku ci doon waxtaan ci sëñ bi ba nga laaj ko ne ko waaw lii nga wax nii foo ko solo, ku la ko wax? Koo ko ci laajoon mu ne ah kii day dingat. Ah, mu ne moom de dingatul, da lay laaj rek gannaaw fekke woo ko foo ko jëlee. Sañ na ko. Xadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nii, riwaaya rek la, an fulaan an fulaan an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Hadis bii de maa ngi ko jëlee ci diw, mu jëlee ko ci diw, mu jëlee ko ci diw, mu jëlee ko ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Muy lu leer nañ. Waaye loo fekkewut, wax dëgg Yàlla, boo koy nettali war ngaa wax foo ko jëlee wala ngaa wax fu mu ne. Waaye fekkewoo te mel ni ku fekke, loolu ku mu neex nga wax lu neex moo tax. Waaye bu fekkoonte ne balaa kenn wax bu noppee buy noppi ñu di ko laaj lii nga wax fu mu ne, Wala ku la ko wax, kon dana bari ñoo xam ne bala ñoo wax danañ teey ba xam. Waaye nag gannaaw léegi bu la neexee rek nga dégg sëñ bi nee na, te kenn du la laaj fu ban téere nga ko la ne, bu dee wolof ku la ko wax, maanaam ku ko wax. Waaw, ñu ne la mag mu baax day ma ko wax. Dégg naa bu ko wax, wax na dëgg, ci ku doon waxtaan ci jumaa ji, defe naa mu ne waaw, bu la xasee ba ne la mag mu baax a ma ko wax, jàpp na ne boo ca tegatee baat da ngaa dingat. Waaw, mag mu baax mën na laa wax te la mu la wax léeg-léeg mu dëppoog loola, léeg-léeg mu bañ a dëppoog loola. Te mag mu baax moomoo mën ngaa waat ci Yàlla ne du wax lu dëgg. Waaye nag du ma wax, du ma nar, waaye keneen du nar. Ah, loolu neexut a seere de. Moom yow mën ngaa seere, mën ngaa xam sa bopp, waaye xam ñi ci des ñëpp. Looloo indi al jarxu wa taadil ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mi ngi nii. Te yaa ngi, te ahadis yaa ngi nii. Waaye bala ngaa nettali hadis bañ di ko gëm, imam Buxaari radiallahu anhu, koo xam ne liggéey na lislaam loo xam ne liggéey bu rëy ni liggéey bu Buxaari, dara lu ko gën a rëy lu dul Qur'an, man xaw ma. Xam naa gaa yi koy yab léegi naan hum rijalun wa nahnu rijal. Ah, waaye rijal yi bokkuñu de. Wallaay, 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 rijal yi bokkuñu. Day indi ay gone yu luubu rek di wax li ngeen xamut, waaye nahnu rijalun. Loolu la gaa yi, loolu la xale yi wax léegi de. Hum rijalun wa nahnu rijal. Ñoom ay góor la ñu woon rek, ñu di ay góor ni ñoom. Waaw, nañ fexe ba liñ xamoon mën nañ koo xam. Buxaari, xadis bépp boo xam ne solo na ko, da koy jëlee ci ku wér, koo xam ne li ma leen waxoon, mën ngaa doon waaju baax te sa wax du wér. Xamul da wax dañ koy mokkal. Xam nga am na, mën ngaa baax lool te doo mokkal, doo am xel mooy mokkalee nag. Mën ngaa baax lool, doo wax lu dëgg, doo nar mukk ci àdduna. Waaye nag dégg wax, man koo takk, nettali ko na nga ko déggee woon te doo ko yokk, doo ko wàññi, loolu ajuwul ci baax moom, loolu ci xel la aju. Loolu dafa ajuwut ci ak baax, bu ajuwut ci maandu. Mokkal ajuwut ci maandu. Nit mën naa mokkal, da ngay gis fii koo xam ne mu daanaka wàlliyu la la wax, te wallahi boo ko doon tariloo benn robo mënu ko ci alxuraan. Wàññiwut ci moom dara de, taxut mu doon kenn lu may waaju baax rek nga ko mën a tuddee ku baax, ndax loola xëy na lu Yàlla dégalul rek la, xelam mënu ko. Kon maanaam baax teewul léeg-léeg nga nettali loo xam ne mën naa bañ a wér, mën naa nekk. La sëñ Abdou Lahad mii radiyallahu anhu waxoon sëñ Abdou Aziz, ne ko sëñ Abdou, mu ne ko booba ci biiru weer yi la, mu ne ko sëñ Abdou, mu ne ko ah, man de wóolu naa la, lépp loo ma wax gëm naa ko, waaye nag munuma laa war lul ne la lu ñu la wax gëm naa ko. De moom lu ñu la wax gëm naa ko, déedéet, yow de loo ma wax gëm naa ko, waaye lu ñu la wax gëm naa ko moom munuma la ko warul. Wax bu am solo, ndax nit mën naa am kersa ku dikk nettali ko luñ ko wax mu gëm. Te càmbar gi ñuy war a càmbar nit ba lu mu wax ñu xam ne lu wér la, xam-xam boobu ñuy wax al jarx wa taadil, nga xam ne moo jarx mooy daanaka ni ma ko baat bi boo ko doon firi ci wolof rek mooy di jam nit, jam. Maanaam nit ki bu ne la yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam, nga xool li mu wax mu dëppoog alxuraan wala mu dëppoog ay waxam, yow ci sa jëmmi bopp, yow jëmm ji la ñuy commencé nag di càmbar.
Xam yow yaay kan, sag maandute danañ ko seet, sa xel ba xam mën ngaa mokkal loo dégg da nga ko mën a nettali ni nga ko déggee woon, danañ ko seet. Noonu lañ koy seetee, dafa gudd, di ko seet, di ko seet ba ka fekke woon yonent bi di ko wax, yéen ñëpp ngeen bokk wenn melo, ñëpp maandu. Mu door a fab xadis bi, te Buxaari moom loolu lépp kat du tax mu fab xadis bi bind ko. Day julli ñaari rakk, teg nañ ca ne dana listixaar ba gis sa jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko xadis bii bu wér la, bindal. Ah, loolu day borom téere yi wax nañ ko. Kooku ku toog naan hum rijaalun wa nahnu rijaal, yow ban góor nga yow? Ah, day nga dégg baat yoo xam ne da lay naqari. Waaw, mu leer la ne kii ki muy wax sax xamul kuy Buxaari, xamul fu mu jaar ba egsi fi mu egsi. Li tax léeg-léeg ma di ci wax nu mel ni suñu jamono dafa am yoo xam ne da ngeen ko war a xam, surtout yéen élèves yi. Am na fi mu ne benn mouvement bu jóg, ñaari mouvement jóg nañ ci àdduna si yoo xam ne war ngeen a jóg, yéen gone yii di jàng ngir ëllëg, ngeen jóg xeex ko. Waxuma la ñu di ko def seen bopp, waaye da ngeen ko war a xeex. Ñuy tuddee alquraaniyuun. Am na benn mouvement bu jóg léegi, egsi na Sénégal, mi ngi fi. Waaw, ba xale bi koy jiite xam naa ko bu baax, xam naa ko bu baax a baax a baax. Dëgëru fit te ñeme Yàlla rek. Maanaam alquraaniyuun mooy lan? Nee nañu ñoom daal lu alquran waxut gëmuñu ko, lu alquran waxut rek wérul. Nga ne xadis, ñu ne ah, xadis moom ñun duñ ci sukkandiku ndax ay nit a ko bind, te nii biñ ko bi fi yonent bi jógee ak léegi bañ ko bindee dig xaw naa sore nangam la wax lu leen neex. Léegi nag am na ñi ngi jàngale ba dégg naa léegi sax am na ñoo xam ne nee nañu julli ñaari rakka la ñuy def, julli yëpp ñaari rakka la ñu koy def, ndax nee nañ mooy cosaan. Waaw, mooy cosaan de ci njëlbeen. Waaye nag ki nu jàngal alquran, Yàlla wàcc ci moom alquran muy Seydina Muhammad, Yàlla ne nu wa ma ataakumu rasul fa xuduhu, wa ma ataakumu rasul fa xuduhu, loolu nu digal. Waaw, ki ne man lu alquran waxut duma ko def, lu alquran waxut wérut. Waaw, moom fan la ñuy génneel ci biir alquran ñeenti rakkay tisbaar? Fan la ñuy génneel rek ci biir alquran ne alquran moo wax fii ne bu ngeen di julli tisbaar julli leen ñeenti rakk? Fan la ñuy génneel ci alquran wàllu miraas? Am na ci loo xam ne alquran andi na ko, waaye am na ci loo xam ne andiwu ko, sunna ko andi, sunna moo ko andi. Yooye nga xamante ne sunna ko andi nekkul ci biir alquran. Waaw, loola moom fu ñu koy jëlee kon? Waaw, nodd yi ñuy nodd, fu ñuy dem ci biir alquran di gis nodd? Fan Yàlla digle ci alquran ne noddee leen nii, waxee leen ko nii? Ana fan ngay wër ci biir quran ba mu gis mu jàngal allahu akbar la ba mu jeex takk, nga xam nodd, xam li xam, ñu génneel la ko ci biir alquran, fan la? Waaw, aj Makka ni mu lëjee Nga xam ne yow mën nga koo jàng ba noppi, boo demoon Makka buñ la gidewut doo ko mën, te da nga koy jàng ba mën ko de. Waaye boo demoon ne cëpp te ji alxaramayn sharifayn, wallahi boo amul guide bu lay won, boo demee Arafat ni fii, boo demee Musdalifa fii, boo demee nanga, buñ la ko wunut, boo ko jàngee it, boo yemee ci la nga jàng du sotti. Ndax nag dafa laaj pratique, du nasariyaat rek, du ay théorie rek, du ay théorie, dafa laaj pratique. Jullig ajuma ñaari nodd yaag, d'accord, lii mën naa doon sunna, lii mën naa doon fa, waaye lépp lu ci ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam moo nu ko jàngal, te Yàlla moo nu wax ne wa ma ataakum rasulu fa xudu, kii maa ko yónni, lépp lu mu leen wax maa ko wax, lu mu leen tere maa leen ko tere, lu mu leen digal maa leen ko digal. Ñu ne léegi nag dañ fiy teg lee, waaw, ku fi indi alxuraan? Alxuraan ci kan la wàcc? Ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoom kuy bàyyi kay, ko xam ne kay waxi yonent bi doo ko jëf la, doo ko jëfee, da ngaa war a bàyyi alxuraan, da nga ko war a bàyyi, parce que nag ñun bu ñu gëmee alxuraan, yonent bee tax, ci moom la wàcc, Jibril wàcce ko ci moom, moo tax nu gëm ko. Amul kenn koo xam ne da ngaa toog Yàlla wàcc ci sa xol alxuraan nga xam ko te jaarul ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu nag da ngeen ko war a xam. Ñi ngi ciy bind ay téere, ñoom ñooñu ay taalibe rek lañ, seen sëriñ yi ñi ngi ci biir aalamul islami wala arab yi bari na. Bu ngeen demee ci réseaux sociaux yi da ngeen gis ay seen sëriñ yi ay docteur lañ yoo xam ne seen théorie mën nañoo wax a wax a wax ba yow bu fekkente ne fekkut nga am formation bu dëgër, mën nañoo wax ba yow ci sa bopp nga gëm li ñuy wax. Bu fekkee jàngoo hadis, xamoo. Te loolu andi nañ ko ci Sénégal, ñi nga am ay centre léegi ci région yi, tàmbali nañoo am ay centre. Ñu ñàkk fayda yi nga xam ne moom lu jóg lu jóg ñu topp, bari na ñu ngi ciy am ay benn benn. Waaye nag daf ci am loo xam ne rek nag réew mi ni ñu war a téye diine ji des na. Waaye boobu xalaat dañ ko wërtoon a bàyyi sax, muy waxuma la ñu di ko ji, waaye ñu koy seetaan sax ba mu di sax ci réew mi sax lañ wërta nangu. Ndax loolu dafay indi sikki sàkk ci diine. Te loolu toi franc-maçon yi ngeen gis nii, ñoom ñoo ko fi, ñoo ko seen xalaat la de. Ndax ñoom naka jekk loolu xeex nañ alxuraan ba sonn, mënu luñ ko dara. Alxuraan ñoom orientaliste yi al mustashriqun xeex nañ alxuraan, génn jëm ci génn ay weddenteeg ay tanaaqudaat ak ay lu ne. Boo jàngee seen téere yi, am na ci ñoo xamante ne dañu lay jëlal maanaam saar lu lëm, te ñooñu ay tubaab lañ, ñi ci gën a bari ay anglais lañ. Dañu jàng alxuraan ba man ko bu baax, xam ko, jàng tafasir yëpp, xam ko bu baax. Te loolu dafa yàgg. Même bi fi yonent bi nekkee alayhi salaatu wasalaam, am na ñu fi newoon. Moom ngeen gis ci tafsir yi ñu di leen tuddee, ñu koy tuddee al israiliyaat. Al israiliyaat, xam nga banu Israël dañoo njëkk a am téere, bañ amee téere yahudi, nasaraan yi, naka jekk am nañu ay téere. Léegi nag am na ay xam-xam yu ñu am ak histoire yu ñu jàng ñoom, yoo xam ne ci seen téere am na ci yu dëgg, yoo xam ne sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne bu leen ci weranteeg ñoom, bu leen ci weranteeg ñoom. Waaw, boo demee ci kutubu tafasir yi ngay gis yëpp, benn bu ci nekk ay israiliyaat a ngi ci kutubu tafasir yi yëpp. Waaye boo demee ci ay tafsir yu mag yi dañ koy souligner, won la ne lii moom ay israiliyaat la. Kon won la ne yàgg nañoo dugg ci alxuraan ngir jaxase ko, ngir dugal ci lu ci bokkut, génn ci lu ci bokk. Waaye ba tey li ma doon wax ci ñi nga xam ne ñoo dajale xadis, waaye gaa yi dëgg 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 mooy ñi nga xam ne nag ñoo jàng ba amal fànn gi ñuy wax ulumul quran. Ak a yéeme fànn googu, ku ko jàng da nga xam ne sëñ bi sunu gaa yi kenn mënu leen a fay ku dul Yàlla, Yàlla rek a leen mën a fay liñ daj ci loolu.
Nga xam ne tey jii benn baat boo yokkoon ci alxuraan, benn rek baat boo ko yokkoon tey fii ci Touba wala feneen, alamul islaam yi bépp ak adduna sépp danañ yëg ne yokk nga ci baat bi. Boo ko ci wàññee ñëpp danañ ko yëgandoo. Moom képp mooy téere bu mel noonu ci kaw suuf, amul beneen téere boo xam ne loo ca yokk adduna jëpp yëg ko, loo wàññi ñëpp yëg ko. Ndax Yàlla moo ko waxoon nag, maa ko fi wàccee waaye maa koy wattul sama bopp, kenn du ci mun dara. Inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xafiz. Xifz bi nag da koo jaarale ci ay nit, ay boroomi xam-xam yu àttana fab seen waxtu, seen lépp, seen dund. Boo xoolee téere yi ulumul quran nga di ko xool, gis ni ñu li yu sew sawaan yi ñuy wax, da nga xam ne ñii li ñu daj mënu su ko wax nit. Lii màdd la, lii nangam la, lii nii la, lii baat bi nii la, nii lañ koy jàngee, boo demee fee nii lañ ko lépp ñu indil la ko leer nañ, doo am looy nattable. Yal na leen Yàlla fayal ñooñu, ñaanal leen Yàlla ci jéem leen a roy moo waroon a am, waaye toog na nga ni naan moom rijaalun wa nahnu rijaal, dañ ku koy wax dañ la war a duma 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 lañ la war a def. Kon alxuraan jéem nañ ci ba sonn, munuñ ci dara, lu ne def nañ ko. Waaw, am na fii alxuraan di wax ne wa antumul a'lawna, yéen jullit yi yéenay nekk ci kaw yéefar yi ba faw. Am na ci jamono bi nga xam ne Angleterre daa yilif réewu lislaam yëpp. Angleterre xam ngeen ñoom dañoo séddoo woon àdduna si, France féetewoo lii, Angleterre féetewoo lii. Du réewu lislaam yi li ci ëppoon Angleterre ko yilifoon. Moo tax mustashrixoon yi bari ci, mustashrixoon yi nga xam dañuy jàng arab, jàng alquran, xam ko bu baax a baax a baax, dafa bari woon ci seen biir. Baat aaya jooju Yàlla wax na ne yéen jullit yi yéenay kawe ku ngeen bokkul diine. Am benn wasirul mustaamaraat al britannique koo xam ne mboolem réew yi nga xam ne ay colonie la yëpp, colonie yooyu yëpp kooku mooy ministre bi ko yilifoon ci Angleterre. Mu woo ulamaaw yi, boroom xam-xam yi, ñoom ñëpp bañ dajee bañ ñëw, mu ngi yor kaamil alxuraan, ñoom ñëpp a ngi toog nii, fab téere bi ne leen lii lu mu doon, ñu ne ko alxuraan, quran. Mu ne seen téere bi de moo wax ne ku bokk ci seen diine mooy kawe ku bokkul ci seen diine, waaye loolu de dañ na. Maa ngi nii, maay ministre bi nga xam ne réew lislaam yépp maa koy def, yéen ji ñëpp maa leen def. Kon aaya boobu dañ na, te yéen a wax ne benn aaya bu dañee rek aaya yi ci des yëpp mën naa dañ. Xam ngeen ne laaj, xam ngeen ne wax bu doy waar nga noonu. Maa ngi nii de, benn waaye tàllal loxo ne ko li Yàlla waxoon rek ba tey moo fi ne de, jàngal aaya ji boo ko mokkalee ba mu jeex, jàngal li des ci aaya jàng ko, boo ko mënta jàng ma jàngal ko. Wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin. Danoo doon nun, danoo doon ay mu'minuun, kon doonu yilif sunu ngëm a wérut, ay muslimoona lañ waaye doonaguñ ay mu'minuun, dañ cee egsi wut, waaye buñ ci egsi woon doonu yilif, du ngeen nu yilif. Li Yàlla wax sadaqallahu alazim mooy dëgg, te dëgg la mooy dëgg. Buñ doonoon ay jullit dëgg kenn du nu yilif, nooy nekk ci kaw. Waaye nag gannaaw ay muslimoona lañ, ah xaalat al arabu amanna qul lam tu'minu walakin xuulu aslamna walamma yadxul al imaanu fi qulubikum. Looloo bari. Waaw, sàmm yooyu dañoo dikk ci yonent bi, ñu ko ñun ay jullit lañ, ñun ñëpp gëm nañ. Ah, yonent bi Yàlla ne yonent bi tontu leen ne leen da ngeen di jébbalu kay ngir ragal jaasi, wala ngeen jébbalu dugg ci lislaam ngir ay intérêt, waaye gëmu leen de, ngëm dugul ci seen xol.
Loolu nag muslim nag moo bari, waaye mu'min moom bariwul. Muslimuuna bari na lool, waaye mu'minuuna néew na lool. Yàlla na nu Yàlla def mu'minuun. Loolu nag xeex nañu alxuraan fu ne ci yu mel nii ma leen di wax nii ak yeneen yu bari yow mën a andi. Mënatuñ ci dara ba léegi alxuraan tasaaroo na ba Yàlla dogal na amul foo xam ne alxuraan eggu ci àdduna si léegi. Technologie bi dafa dikk mel ni day jàppale alxuraan. Nga xam ne boo yoree sa portable léegi kaamilu alxuraan a ngi ci biir, tafsiral nañ la ko ci tubaab, tafsiral nañ la ko ci anglais, tafsiral nañ ko ci langue yépp léegi. Léegi problème linguistique, problème langue, barrière li ngeen di wax ñoom Matar, li ñuy wax barrière linguistique amatul. Ku bëgg a xam rek xam ci langue boo jàng nag. Fi mu ne am na ñoo xam ne tubaab lañ jàng, fiq ñi ngi ko jàng ci tubaab, ñoo ci raw ñi ko jàng ci arab fop fuuf. Langue moom gis ngeen suñu bokk iranien yi seen diine ci seen langue lañ koy jàng. Waa Turquie seen diine ci seen langue lañ koy jàng. Waaw, réew yooyu nga xam ne yëpp ay jullit lañu, Indonésie, ñooñu ñëpp duñ seen diine ci seen langue lañ koy jàng. Seen langue bi nga xam ne moom lañ nàmp. Xale bi bu juddoo rek ci langam bi mu nàmp ci lay jàng lépp, ci lay jàngee école, ci lay jàngee diine. Moo tax boo xoolee jullit yooyu wuute nañu. Gis nga waa Turquie ni ñu gëmee diine ak ni leen diine ñore ba fii ne seen président bi lu ko gaa yi tuddee, ñu ne dëgg-dëgg fi ñu toll nii mooy xalifatul muslimin, parce que xadaaya islam yi yëpp mooy ki nga xam ne waxtu wu ne mooy taxaw tàllal loxoom lànk, bu tubaab yi waxee mun leen déedéet. Waaw, te seen xam-xam yëpp ci seen diine, ci seen langue lañ ko bind. Tey ñun fii ci Sénégal yaakaar naa am na ku leen defal conférence fii, xaw ma nu mu tudd, jàmbaar la, moom révolutionnaire la pire, kooku lay la tudd, am na ku tudd lay defe naa, ah voilà, man de ku ma yéem la. Te li mu wax noonu, yi muy wax noonu de du ay léeb ak lupp de, du ay gént. Bu lu nu waroon a mën a fexe ba suñu langue bii nu moom, ñu fexe di ci jàng suñu wàllu àdduna, di ci jàng suñu wàllu diine. Ndax wax na dëgg, àdduna ba mu daj, ku yor làmmiñu jaambur di ca bind di ca wax ba egg fa nga jëm, kenn nu musu ko gis. Amut, noonu rek la de. Langue étrangère bu xam ne dañ ko fi indi, nga fas yéene langue bi yow moom ngay jëfandikoo. Waaw, déedéet, arabe bi bu ngeen gisee ñun ñu di ko jàng, am na sax ñu ma dégg léeg-léeg ñuy jéem a sobental arab bi, waaye ci njuumte lañ ne. Ñun boo gisee ñu fonk arab, fonk ñu arab ka luxa comme langue rek la, déedéet. Gannaaw téere bii di kitaabullah, Yàlla mi ko wàcce ci làmmiñ woowu la ko wàcce, ñun mënuñoo woyofal làmmiñ woowu. Ah, quraanan arabiyan la Yàlla wax, mënuñ ci dara. Ñun loolu moo tax ñu fonk ko. Damaa dem France, ay étudiants invité ma, ne ma, yoo xam ne ay taalibe lañ de, ñu invité ma ne ma ñun daal dafa am benn laaj boo xam ne dañ koy laaj waaye kenn tontu guñu ci, amuñ ci benn réponse. Man lan? Ñu ne ma waaw, ñun daal Sëñ Tuubaa léeg-léeg day am sunu bokk asiatique yi ak sunu bokk africain yi, bu ñu waxtaan ak ñoom di leen woon sëñ bi, dañuy dem ba yàgg ñu posé ne question boo xam ne duñ ko mën a tontu. Ma leen man, ñu ne dañ leen di posé question, waaw yéen seen sëriñ bi xanaa dafa déggutoon langue bi ngeen, langue bi nekk ci réew mi foofu, xanaa da koo jàngutoon, da koo xamut. Yéen seen sëriñ bi damaa yaakaar daal dafa déggut langue wolof bi wala langue bambara bi wala da koo xamut, ndax ñun gisuñu benn téere bu mu bind lu ci lu arab la ko bind. Léeg-léeg nag ñu nee na ñu wax nu ko, te fii Paris la, France la, dafa libre, nit ñi dañuy wax seen xalaat, léeg-léeg duñ leen mën a tontu.
Ma ne leen waaw, Sëñ Tuubaa de ku fonk boppam la, ku fonk xeetam la, donte xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko tax a jóg, ummatu Muhammad képp ko taxoon a jóg, moom wutul ay xeet ak i waaso yooyu ñoru ko. Yonent bi lay liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam ak ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn bu ñaareel bi mooy bu dee fonk xeetam rek, gis ngeen lim bind wax ko ci xeetam ci wàllu fonk deram, loolu moom teg ngeen ci seen bët. Kon du ko doo xam ne dafa woyofaloon boppam wala mu woyofal aw xeetam. Ba muy wax ci wàllu nit ku ñuul ak di ko yëkkati, booba ñii di wax xawma ay négritude ak kon xamut, booba ñooñu sax ñëwaguñ ci àdduna. Waaw, waaye lu tax mu fonk at luxal arab yi, ni ma leen ko mën a misaale, ñun sunu langue bu ñun jullit, sunu langue officielle mooy luxal arab yi, ndax alquran mooy sunu lépp, te Yàlla nee na ci langue arabe laa ko wàcc. Ñun bëgg a xam alquran moo tax ñuy jàng arab. Bu fekkoon ne Yàlla wàccewul alquran ci arab, arab ak espagnol la ñuy yemale ak chinois. Waaye gannaaw mënunoo xam li Yàlla digle obligatoire la, dafay farata ci ñun nu xam ko, te bu nu xamut langue bii ko Yàlla wàcce duñ ko xam, day nekk farata ci ñun ñu xam ko par force. Cheikh Ahmadou Bamba it moo fi nekk, ne moo fi nekkal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di xalifatullahi fil ard. Ku nangu ak ku nanguwut day moom Yàlla def na ko. Moom it nit ki nga nekkal teewal ko, représenté ko, foo dem ci làmmiñam ngay wax. Am déet? Yéen a ngi nii, Français yi dañoo fexe ba obligé nu fépp fuñ colonisé ba boo ñu bañ a dégg benn baatu tubaab, waaye langue officielle ba français lay doon. Am na ay wax yu am maanaa yoo xam ne constitution ba ci français lañ koy bind. Constitution ba gën a am maanaa ci biir réew ma ci français lañ koy bind. Loi ba ci français lañ koy bind. Tribunaux yi bañ nañ ko ba dañuy dégg wolof, waaye da ngay wut interprète wolof bu lay waxal olof, booy wax olof mu di làkk tubaab, te yow juge bi lay juge dégg na wolof, dégg na wolof, dégg na lépp, waaye dañ ne ah sayuñu ko ndax langue bi officielle bi mooy français. Bi may laata noppi sëñ mu ne ma sëñ bi noppi egg nañ, xam nañ léegi, man ko bëgg loolu dong la weesuwul loolu. Ñun suñu langue officielle mooy luxal arabia. Du caageen bëgg arab wala bëgg naar, déedéet. Yàlla moo ko neex mu seet arab mu wàcce ci ab téeréem. Bu ko wàcce woon ci bambara wala mu wàcce ko ci olof it, noonu lañ ko jàppee nag. Loolu dong la. Kon loolu ñii xeex alxuraan ni ci loolu lañ njëkk a tàmbalee. Alxuraan ci arab lañ ko làkk, kon yéen ñi dut arab seen yoon nekku ci. Loolu moom Moussa Cheikhone yi wax nañ ci ba sonn, waaye yéen ñi dul arab lu ngeen di du seen yoon ci diine al islam. Yéen làkku leen arab, du ngeen ay arab, bokku leen, weexu leen, du ngeen làkk arab ba noppi téere bi ngeen di kii arab lañ ko làkk, yéen bokku leen ci lii, arab yi rek ñoo ko moom. Am na ñoo xam ne réer nañ ci loolu ba gëm ko de. Am na ñu réer ba gëm ko, gëm loolu. Loolu kon yooyu yëpp dama leen di woon xeex yi nga xam ne xeex nañ ko ba ex fii. Xeex nañ ci loo ne langue arabe la, xeex nañ ci ne yonent bi yónni wuñ ko woon ci nangam lu ne téere bi ni lool lu ne wax nañ ko, waaye loolu lépp échec, dañoo échec. Léegi nag dem nañ ba xam ne Qur'an mooy su ci dara te moom lu leen dese li nga xam ne nag mooy sunna ak xadis. Xam nañ ni bu ñu dikkee ci sunna xeex ko ba nit ñi am sikki sàkk ci sunna, léegi dootuñu dégg alxuraan. Waaw, boo xamul sunna doo dégg alxuraan, doo ko xam, doo ko mën a xam, te boo ko xamut ah doo ci am lu leer, sikki sàkk ngay wéyee.
Yonent bi Yàlla da koo wàcc ci kaw suuf ne ko sa mission mooy nga leeral nit ñi li ci alxuraan, luñ ci xamul nga wax leen ko. Wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Loolu mooy mission bi. Kon hadis am na yoo xam ne sax dañoo wax hadis moo ko wax yu benn la, xëy na bu kéyit waaye soriwul de, am na ci luy wax yi de, hadisu qudsi yi de wax yi nas bi nag mën naa wut waaye daal kuy jëfandikoo alquran te doo jëfandikoo hadis doob julit, doob julit. Boo rendee wari su ko lekk, waroo jiite kenn ci lislaam, waroo jàngal kenn kenn lislaam. Loolu dafa war a siiw ba nit ñi xam ko. Képp koo xam ne weddi nga hadis ne alquran képp fi ne, yow dañ laa wërta may sax ngay wax, ndax yow doo julit. Maa sabata bi niñ ko waxee bi darura, loo xam ne darura la ci diine, boo ko dindee rek yow doonatu jullit. Boo ne julli warut, wala nga ne koor warut, wala nga ne nangam warut rek, yow fekk nga loo xam ne min daruriyaati diin nga weddi ko, yow bokkatoo, nekkatoo jullit, génn nga ci lislaam. Mboolem ñi tuddee ay quraan yoon fi mu toll nii ay du ñuy jullit, parce que dañoo weddi li yonent bi alayhi salaatu, dañoo weddi hadis, weddi sunna. Kon loolu itam ngeen xam ko ne jaan juy raam la tuuti, mi ngi wër nag, te xale yi dañoo xaw a complexe, lu bees luñ gis rek jéem koo gëstu. Buñ ko gëstu it, gëstu wàññiwul dara, gëstu ba xam moom wàññiwul dara. Li bon kay mooy loo jàng gëm ko. Nit dafa war a am li ñuy tuddee an naqdu zaati, moom la tubaab yi wax autocritique. Maanaam mi ngi mel nit di jàkkaarloo yow rek, téere bi mi ngi mel nit jàkkaarloo yow di wax ak yow rek, benn la. Li muy wax déglu ko ci sa xel, bu fekkee yan na maanaa nga gëm nga jàpp, bu yenuwul maanaa nga bañ. Waaye boroom xam-xam nga yéem ko yéem a yéem ba gëm ne moom lu mu wax musallam. Loolu am na ñoo xam ne loolu la, am na ñoo xam ne luñ jàng dañ koy gëm. Diw ëpp na ma xam-xam rek, lu mu wax baax na, lu mu wax dëgg dëgg la, déedéet. Loolu da ngay am, da ngay def looy gëm, bala nga koo gëm na nga ko seet, dëppale ko alquran mbaa nga dëppale ko ak hadis, door koo gëm. Boo gisee mu wuuteeg alquran mbaa mu wuuteeg hadis, bul gëm ak ku ko mën a wax, ak ku ko mën a wax. Boo ko mandexee alquran ak hadis mu xaaroon na ko bu mu wuute, ak ku ko mën a wax ci àdduna sànnil ci àll ba bu gëm. Waaw, lii laa leen bëggoon a wax. Xam naa téere bi sax ginnaaw, waaye lépp li may wax nii ci laa ko jëlee. Kon nañu góorgóorlu bu baax ci jaamu Yàlla te di ko jàngal njaboot gi, jaamu Yàlla te di ci entraîner njaboot gi. Ku ne sa soxna yaa ko war a jàngal diineem, ku ne sa doom yaa ko war a jàngal diineem, waaye yaa ko ci war a tàggat. Ku ne sa surga, sa koylif na nga koy dundalee noonu la la jàngal ko diineem ware. Waaye kat ñi ngi defee ne kat diine ji mat na, ba diine ji egg na fépp, waaye am na fu mu eggagut kat. Yii ma leen doon wax muy ay mbir yuy xew ci société bi, mi ngi fi bari lool ba léegi. Bu ñu defee ne dafa jeex, jeexul, mi ngi fi, mi ngi fi ba léegi. Koo xam ne jàpp sax mënu ko jàpp, balaa jàpp jëkkëram daa faatu, moo tax ñu di ko gaafal. Xam nga yow gannaaw bala ngaa julli bala ngaa jàpp rek sa jëkkër faatu, kooku sëñ bi doo ko ñeme, dañ la koy ragal. Waaye léegi alhamdulilah sunu doom yi jigéen ñi jàng nañ, jàng nañ, ñooy wax seen yaay yi sax, ñoo leen di corriger, ñooy corriger seen ndey yi. Waaw, kon loolu da ngeen war a xam ne loolu liggéeyub sëñ Tuubaa egg na fa mu waroon a egg. Sëñ Tuubaa moom liggéeyal nanu Ba tey dëkk baa ngi ni fees del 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 ak i jàkka ak i école. Ku jàngut fi mu toll nii, ki jàng dem def na la ko. Ku jàngut ku ne ña jàng def nañ la ko. Waaw, ña nga ci sa kanam te cey bala nga leen. Waaw, bu dee àdduna ñoo la koy gën a xam, bu dee diine ñoo la ko gën a xam. Loolu lépp liggéeyub sëriñ bi la, moo ko ñaanoon. Def na ko ci jigéen ñi, def na ko ci gone yi. Ku bëgg a xam fi mu toll nii xam, ku bëggut a xam nag yaa xam. Waaw, kon Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp te defal nu fukki fan yu mujj yi nu nekk, Yàlla goreel nu ci sawara, goreel sunuy baay, sunuy maam, sunuy bokk, sunu ñëpp. Yàlla goreel leen ci sawara, yërëm leen, yërëm leen, jéggal leen. Ñaa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla képp koo xam ne yaa ngi ci tiis, Yàlla na ko suñu borom teggi. Képp ku nekk ci naqar, Yàlla na ko Yàlla dindi. Ku am aaju ju taxaw te bëgg suñu borom faj ko, Yàlla na ko suñu borom faj ci darajey alquran ak ci darajey weeru koor bi ak ci darajey barab yu tedd yi. Ñëpp ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, Yàlla wattu ko, Yàlla tàllal aw fanam lool ba def ci xar baax ak nekkam fi ak yàggam fi sunu njëriñ de. Kilifa yombut, waxuma laa kilifa gu mel ni moom. Te ku amul kilifa ku ne, moo xam ci wàllu àdduna la, moo xam ci wàllu diine la, doo dem fu doo fa dem. Moom nag bis bu set mi ngi nuy woon nuy gis, musunoo woon boppam, Yàlla rek ak yonent bi ak Cheikhul Khadim mi lëg lañu woon. Lu mu am ak lu mu nu laaj war na nu fi mu ko def, ci université ba, ca jumaa ja, ca doomu aadama yi képp, kenn gisul leneen, wutulul boppam dara. Sëñ Tuubaa rek ko ñor, leneen ñoru ko. Sëñ rek, Sëñ Tuubaa dong ko saf, leneen safu ko. Sëñ Tuubaa lay dundee, moom lay tëddee, moom lay jógee, moom lay doxee, moom lay waxe. Kon Yàlla na ko fi Yàlla yàggal, yàggal fii njabootu Seexul Xadim gépp nag, kenn des. Yàlla ñi fi bàyyi ko ñëpp suñu borom yokk seen leer, yokk ay yërmandeem ci ñoom. Waaw, ñoo ngi leen koy ñaanal ci biir weeru koor bi. Te kat weeru ñaan la, ndax weer la woo xam ne lu ci waay ñaan suñu borom subhaanahu wa taala dana ko nangu, rawatina nag ayyaamul axira yi ñu yaakaar ne incha allahu Laylatul xadar mi ngi ci biir. Nañ ci ñaan li ñu bëgg lépp. Laylatul xadar lu am solo la, nañ fexe ba bu egsee ñu profito. Dafa gàtt, genn guddi la, waaye genn guddi gu gën junni junni guddi. Laylatul xadar nag des koy waajal, du loo xam ne da ngay toog rek ba bis ba nga ne Laylatul xadar egsi na. Déedéet, diine lépp loo bëgg a jekku rek da nga koy waajal. Bu ngeen gisee Yàlla subhaanahu wa taala nëbbu ko, Yàlla mënoon na ne Laylatul xadar mi ngi nii, bis sàngam la, mënoon na ko wax de. Waaye nag dafa xam doomu aadama. Gannaaw moom xayrun min alfi shahrin, mooy 80 at yu tegal. Buñ ne woon bis sàngam bii la wala waxtu bii la, am nañu tayal ñoo xam ne dañuy bàyyi rek ba waxtu wa egsi rek ñu def ci la ñuy def, daal ne ah man li ma doon wut am naa ko, jeex na. Waaw, Yàlla won na ma ko, ñaan naa ci loo xamante ne sunu borom dana ma ko may. Moo tax mu nëbb ko ci biir weer wi.
Ba nga xam dañ koy wut fenn fu nañu wut ko fa. Kuy wut nag da nga ma kuy jeexaat fu ne nga wut fa di jeexaat, bu yàggee da nga daj. Kon Yàlla nu ko Yàlla dajaleeg moom. Bu egsee it ñaan googu soxna si soxna Aïcha laajoon yonent bi ba mu ko waxee laylatul xadr ak lii daraja laylatul xadr ak njëriñ yi ci nekk, sunu borom di ci jégale bàkkaar yépp. Sunu borom lépp lu ca nit ñaan te muy dëgg ci yow dana la ko may. Moo xam ne doomu aadama munta ñaan lu ne, soxna si, mu xam ne doomu aadama munta ñaan lu ne, mu ne yonent bi waaw, gan ñaan moo gën bu laylatul xadar dikkee ma wax ko. Ak am solo. Xam nga nit munta ñaan lu ne, waaye nga yonent bi waxal la boppam ne ñaan gii day bu laylatul xadar dikkee moo gën ci lu ñuy ñaan. Loolu soxna si Yàlla nu ko Yàlla fayal, moo nu ko gëneel. Muy lan? Allahumma innaka afuwun afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ku ko munta mokkal nga bind ko, macha allah. Bu bisub laylatul xadar dikkee mën ngay sabaal, mën ngay di wax astaghfirullah, mën ngay wax laa ilaha illallah, mën tur Yàlla yëpp mën koo jëfandikoo. Waaye nag li ci gën daal mooy lii: allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Mooy lan? Yow Yàlla day ku baax nga, ku mën a jéggale nga, te ku bëgg kuy jéggale nga, kon Yàlla jégal ma. Woyoful de, Yàlla jégal ma joo xam ne boo noppee mu jégal la. Nit buñ ko jégalee ay bakkaar rek mu woyof. Bakkaarate ngay ñaan nanguwut, jàkkaarate ngay wut sa wërsëg doo ko am, bakkaarate nga am ay jafe-jafe ci àdduna, yooyu yëpp bakkaar ko indi. Te boo amatul bakkaar, loo wut ci Yàlla danga ko am. Kon lu lay taxaleeg moom rek baax na ci yow. Kon ñaan googu moom mooy ñaanu laylatul xadr. Yàlla nu Yàlla dajaleeg moom te Yàlla jégal nu ci sunu bàkkaar yëpp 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 yëpp. Yàlla nu Yàlla jégal sunu bàkkaar yi. Waaw, Yàlla day ab jaam yamal xiyaam amu fa lu ëpp njégal ak Yàlla, kenn yaakaaru fa lu ko kenn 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 tëddewul ci njégal ak Yàlla lan yaakaar nun ñëpp. Yonent bi it, yonent bi sax moom la yaakaar. Dañ ko laajee ne ko, mu ne lan yadxul kenn ci yéen ñi muntu dugg àjjana ci jëfam. Yonent bi ko waxoon, amul kenn koo xam ne sa jëf kese mën na laa yóbbu àjjana. Neen xam loolu, kenn gis boppam. Boo jàng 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 alxuraan ba defee ne li nga jàng mën na laa yóbbu, ay xamoo ndax jàngee nga ko na ko Yàlla bëggeem déet. Jihaad sax boo ko defee nga xam ne moo gën a metti lépp, mooy joxe sa bakkan, joxeel sa alal, joxe lépp, yooyu yëpp dara garanti mënul la ci garanti la da nga dem àjjana. Benn jëf boo xam ne mën ngaa jàpp ne garanti na la pour nga dem àjjana, lu dul yërmande Yàlla. Ñu ne ko hatta anta ya rasulullah, moo hatta ana illa an yataxammadani llahu bi rahmatihi. Moom laa yaakaar man Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yërmande Yàlla. Ndegam moom mi nga xam ne mooy xayrul xalq, jox nu alxuraan kën ci àdduna, Yàlla fab ko defal ko lu mu defalul kenn. Moom ndegam mooy yaakaar yërmande Yàlla, waxuma la benn waaye boo xam ne yow xamoo li nga liggéeyal Yàlla lépp, Yàlla nangu na ci daraam de. Wóorul, wóorul la. Kon afu wal aafiya mooy àdduna ak alaxira. Yàlla nu ko Yàlla defal. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به شهر به